Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Ñu nuyuwaat leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, di leen ñaanal jàmm fu leen mën di ne. Tey nag xam naa gëstu biñ doon def ci dossier boobu nga xam ne moo lëmbe àddina bi ci fan yi, xëy na moom laa bëggoon a ñëw gaaral ko. Bu ko defee bokk ko ñu bokk ko jàngat, ndax dëgg la, nuuru ci téere yi moom am na solo lool, ñu di la jàngal àtte yi, sariya yi, julli fii, woor fii, aj Màkka fii, baax na lool. Mais àddina bi ngay dund, ngay xam àddina boobu fi muy toll ak fam jëm, enjeu yi nga xam ne ñoo ci am, loolu di ko xam it dana baax lool. Dana tax nga xam ni ngay doxale, dana xam it nga xam ni nga war a orienté sa njaboot. Ndax àddina bi dafa jëm foo xam ne moom boo tënkoo rek ca la nga xamoon ca baay ak maam, boo moytuwut yow mën ngaa rëcc de, waaye njaboot gi pour ñu rëcc dana jafe lool. Loolu nag day mel ne xam àddina fi mu jëm ak it waajal ko ci yar koo xam ne dañ koy dëppale ak jamono, dana ci mën a dimbali nit ñi ci lu bëree bëri. Ndax xisbu seytaan moom ñoom toujours dañuy liggéey te duñu sonn, xisbullah it day toujours dañuy liggéey. Waaye nag day mel ne àddina moom liy gën a fees mooy liggéeyub seytaane boobu. Day mel ne toujours rek moom mooy féete kaw, mooy gën a fees. Te it day mel ne sax it nag mooy ëpp doole, ndax day mel ne lam leen di jaral, day mel ne maanaa da ko du jaral ñi nga xam ne ñoo féete ci ganeen wàll gi. Dossier bi ñuy wax dossier Epstein, nekk dossier boo xam ne mi ngi am ci kooki ñuy wax Jeffrey Epstein, moom noonu la tudd. Jeffrey Epstein moom loolu mooy noonu mooy ak turam. Léegi nag moo Epstein boobu nga gis ci aw turam, dafa amoon mu assasa, muy association boo xam ne day mel ne noonee la ko tuddee, noonee la ko tuddee. Moo tax day mel ne ñu jël kalimatu Epstein rek moom lañ ci jublu, waaye jëmmi dossier yi nga xam ne moom da ci doon liggéey, loolaa tax ñu tuddee ko rek Epstein. Comme ñun ni ñuy def, ñun wolof nga xam ne dañuy jël tur, comme ñu ne dossier Farba, ñu baal ma, bu ñu ne dossier Farba rek, xam nga ñun loolu la ñuy wax. Mais nag maanaa dafa am nu mu demee, dossier yi daa am nu mu demee, dégg nga. Farba it mën naa am tuddut Farba, dégg nga, waaye tur wa rek la ñuy jël boo si boole ko turu dossier daal di kii. Moo tax ñu ne dossier Epstein. Foofa it noonu rek la demee. Moom nag ñu njëkk a wax ci ab juddoom. Moom mi ngi juddu atum 1953, le 20 janvier 1953, ca fële ñuy wax Amérique, ca New York. Mi ngi faatu 10 août 2019, 10 août 2019. Foofe it ca Amérique la faatoo mu Epstein moom. Jeffrey Epstein nag moo nekk aw turam dëgg-dëgg, noonu la tuddoon. Maanaa dafa bokkoon ci homme d'affaires yi nga xam ne ñi ëppoon alal ci la bokk, ndax amoon na lu toll 2019 mi ngi amoon 559 000 milliards, 559 millions dollars yu teg 120 954.
Waaw, nga xam daal ay millions de dollars moom amoon na ci 559, amoon na ko ci ay millions de dollars yu tegal sax 120 945, 954. Amoon na lu toll noonu ci ay milliards bi muy faatu. Société boobu nga xam danañ ci ñëw ak scandale ci xew lépp tooxi doona ya, wax nañ ne at mu jot lu gàtt gàtt daana am, maanaam at mu jot daana dugal lu gàtt gàtt 32 milliards dollars. Waaw, ci at mu ne société boobu di muassasatu Epstein daana dugal lu toll noonu. Gis nga loolu kenn xamul nu mu toll. Kon amoon na alal, waaye buñ duggee ci dossier bi dëgg-dëgg da nga xam ne ñi bon ñëpp a xamante. Waaw, wolof day wax ne ñi bokkub teen ñooy laxasooy got, ñooy laxasoo ay gocc. Waaw, ñi bokkub teen ñooy laxasooy gocc. Gis nga borom alali àddina yi ñëpp a xamante. Waaw, xool ko suñ réew mii rek, borom alal yi ñëpp a xamante, yorante numéro téléphone di tase ci kaw nii nag, mën nañuy teesante, saagante, defante lu ne ci kaw. Ngay gis yow miy seetaan, yow la ñu gëlëmër rek, waaye ñoom ña ngay gise, ña ngay tase, amante nañ numéro téléphone, dégg nga, umbante wuñ ci dara. Yow mi xamul nag xamoo loolu. Bu ñu jógee ci biir danga ko gis. Moom nag Epstein dafa sos ci atum l'an 2000 lañ wax benn muassasa, association wala fondation, ñoom ñu di ko wax foundation, ba benn fondation mu la sos ca réew moom mi ñuy wax Amérique, ca dëkk ba ñuy wax New York. Ñu tudde ko muassasatu Jeffrey Epstein Assadis. Waaw, fondation Jeffrey Epstein Assadis sixième. Ñu wax ne am na moomoon ab jazira boo xam ne jazira xaasa la, boo xam ne moom Epstein moomu moo ko moomoon, amoon na ko kon île boobee fa la fondation boobu nekkoon, maanaam fa la moo nekkoon séesam, moo nekkoon séesam. Léegi société boobu wala fondation boobu, lan moo nekkoon liggéeyam, lu mu doon def? Maanaam wut ay jigéen ak i xale, di leen, bu dee xale yu jigéen ñoo xam ne entre 14 ans ba 18 ans côté yooyu, di leen tëdde ak di jaay xale, di jëfandikoo seen awra. Moom fondation boobu ak ñim ca àndaloon, loolu lañ daan def, loolu moo nekkoon seen liggéey. Waaw, loolu lañ daan def de, njaayum doomu aadama, njaay, jaay ak jënd. Xam nga loolu tey fi mu toll nii, yow mi koy dégg, yow mën nga jàpp ne loolu kay ca jamonoy maam la woon. Ndekete loolu mi ngi am ba 2000 ba nii ñuy wax nii. Nga xam ne dañ daan def li ñuy wax asiyaaxatul jinsiya, mooy tourisme, sexe tourisme, dégg nga, tourisme boo xam ne wàllu sexe lay doon, wàllu awra rek. Daan def li ñuy wax attijaarul mahalli bil jins, mooy domestic mina sex trafficking, dégg nga, di trafic wàllu sexe, ñoo xam ne ay mineur la ñu doon, ñoo xam ne maanaam nekk guñ sax ay mukallaf, maanaam amaguñ sax 18 ans, te mën na nekk sax ñoo xam ne duñ leen déplacé, waaye fañ dëkk fa la ñu ne. Daan def istighlaalul atfal jinsiyan, mooy commercial sexuel, mooy di def commerce ci wàllum sexe, wàllum jigéen, ak prostitution, mooy li ñuy wax daxaara, mooy jaay jigéen ñoo xam dañuy jaay seen bopp. Exploitation of children mooy istixlaalu atfal bee ma waxoon, mooy di exploiter maanaam xale yi. Loolu moo nekkoon liggéeyam moom Moom société boobu, maanaam daal njaayum sexe ak jaamu sexe, ñaar yooyu, al ubudiya al jinsiya wal ittijaaru bil bashar. Waaw, jaay nit. Waaw, ittijaar mooy commerce. Looy commerce? Da ngay jaay fer wala ciment ngay jaay wala lampe wala dana jaay nit. Dégg, commerce ci nit, ah, dugal ak génne bi, loolu ah, nga toog fii ci sa mbokk ci Sénégal, yor sa kurus di julli ki, jàpp na yow fi mu toll nii, yow adduna bi, ñii ngay romb ci mbedd yi nii, xale yu jigéen ñi ñuy sor ay sagar ñoo bon. Ah, sëñ bi, am na ñoo xam ne weesu nañ foofu lool ba yegg ca sax nag. Waaw, ñoom dem nañ ci jaamu sexe. Waaw, amoon nag ay suraka, ay ñoo xam ne ñoom la, ay partenaire fu ne nag. Waaw, fépp fu nekk mu am fa ñoo xam ne ñoo ko fa représenté, ndax moom Amérique la dëkkoon, amee maanaa anglais it la daan wax, waaye ki ko gënoon a jege, bokkoon ci ñi ko gënoon a jege daan ko jàppale, ñu di ko wax Maxwell, Ghislaine Maxwell, nga xam ne moom it sax jàppoon nañ ko, danaa ci ñëwaat. Mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo sësoon ci moom, daan ko jàppale ci société bi, fondation boobu yi. Léegi nag, gannaaw ba dafa lëkkaloog am ay représentant, am ay partenaire fu nekk ci àddina bi, ba pare am alal, loolu tax na nag mu am relation, mën nga ne waa àddina bi yépp. Waaw, mën nga ne waa àddina bi yépp mu am ak ñoom relation. Ndax léegi loolu li ko may mooy dafay jëflante ñépp. Musicien dana ci ñëw. Bu may tudd ñi nga xam ne tudd nañ leen ci dossier bi te muy ñi gën a siiw, danaa ko indi. Njabarkat dana ci ñëw, milliardaire dana ci ñëw, président dana ci ñëw, député dana ci ñëw, avocat dana ci ñëw, muallim jaamii yi, koo xam ne maanaam ñi nga xam professeur, ku ne, ñëpp, ku ne lañ tudd ci dossier bi. Ñu siiw ñu ne tooxi doone yu ne, doomi maanaam prince, ñuy wax maanaam buur, doomi buur, lu ne, ku ne la jëflanteel ci àdduna bi nag. Bu siiw sax boo xam ne moom tudd nañ ko ci. Ay milliardaire boo xam ne ñoom it tudd nañ leen ci, ñëpp la daan jëflanteel. Léegi loolu lu ko mayoon, moom dafa amoon ay caméra yoo xam ne dafa nekk caméra xafiya, maanaam ay caméra yoo xam ne mënoo ko xool gis ko, doo ko gis. Léegi bërëb yi mu daan liggéey yépp, mboolem lum moom rek, moom da ca daan def caméra yoo xam ne kenn du ko gis. Loolu tax na maanaa séq yi mu daan séq ak jigéen ñi ak partenaire am yooyu, séq yi ñu daan séq ak jigéen ñi ak di fexe ñaneen di séq ak ñoom, loola tax na mu am ay dossiers yu bëree bëree bëri ca ñooñee, muy jigéen ña, moom ci jëmmi boppam ak mboolem ñi ko ci daan jàppale ak mboolem ku taq ci loolu, koo xam ne dugal nga ci sa loxo. Kon bëri na ñum joteel ci ay jigéen ak ay personnalité yoo xam ne yu ñu siiw lañ, te jote na ak ñoom, te la tax muy mën a joteek ñoom, da leen a yoral dara. Waaw, dégg nga, da lay soxla nga bañ mu am lu mu teg ci taabal ci. Nga xam ne Ghislaine Maxwell moomu ñu waxoon léegi, nga xam ne mooy ki ko gënoon a jege, nekk ab xaritam bu jigéen, daan ko jàppale, wax ne jaziraam boobu yi, maanaam îlam boobu nga xam ne jazira xaasa la woon, île spéciale pour lui, nee na jazira boobu yépp dafa defoon ay caméra, ay vidéo. Waaw, mu wax ne kon Epstein moomu, Maxwell mooy nettali noonu, mu ne kon Epstein moomu, mboolem la nga xam ne moo doon xew ca île boobee dafa nekkoon Maanaa di jàkkaarloog moom, ak donte ne sax moom bi mu koy wax gannaaw ba moom ñoom ñaar ñoo faroon, dafa wax ne loolu daf ko doon def rek ngir wàllu sécurité yu demee noonu. Voilà, moom foofu la ko dugal. Moom it yemutoon ci moom kese di jëfandikoo victime yooyu, muy jigéen ñooñu nga xam ne ay fatayaat lay doon, parce que soxlawut it yenn aas yi, déedéet, ay xale. Waaw, ñoom xale lañ soxla. Dafa amoon ay muwazzafoon, ay fonctionnaires yoo xam ne moo leen jël di leen fay. Ñoom ñoo koy wutal ay jànq, ay xale yu ndaw, waaye ñooy fexe ba ñenn ña sax ñu mën leen a indi fa moom. Nga xam ne ni mu leen daan jëfandikoo noonu it la daan fexee ñeneen di jëfandikoo ñoo jigéen ñooñu. Maanaam nga xam ne commerce la woon ci moom, maanaam jigéen ñi mu yor fi moom, fi ñoo fi nga xam ne téye na leen, am marchandise la moo xam ne léegi mën nga caa faj sa soxla daal di fay. Waaw, moo tax mu ne laysa faqat li ishbaa'i raxabaatihi al jinsiya, moom du cee ne moom kese pour moom rek, pour bànnee xam rek moo tax mu daan def, waaye déet, bal aydan li isbaahi raxabaatil axarin. Am na ñeneen ñoo xam ne moom ay client lañ, dégg nga, da ngaa yor alal, boo ñëwee soxla, dégg nga, nga am loo teg ci daa taabal ji, dégg nga, ñu am ak yow fu ñu jaar ak yow, nga am sa voilà, faj sa aajo daal dem sa. Waaw, seetal loolu. Léegi nag loola dem na ca dem a dem ba fondation boobu maanaa 32 milliards dollars, waaw, 32 milliards ci xaalisu Amérique daana ko am ci bénéfice ci at mu ne. Teewul nag, xam nga, moo tax sëñ bi maanaam li mat a sant Yàlla ak a bëri. Daanañ def ay social, dem ci yenn ci jaamia yi, lu mel ne université yi, tabaxal leen campus wala yu demee noonu, di def ay ndimbal ci nit ñi. Waaw, an diwoo baax nangam nangam, fekk na yoote diw moom sëñ bi na muy amee alalam, yàlla na la ko Yàlla wumpale. Wax nañ ne lu mat 20 million ci ay nit, 20 million, maanaam lu ëpp nit ñi nekk Sénégal, ñi dëkk Sénégal, waa Sénégal, lu ëpp lim boobu, population Sénégal, lu ko ëpp ci ay nit nekk nañ victime ci fondation boobu. Waaw, te maanaam 4,5 millions ci ñooñi, maanaam ñoom ñépp seen, maanaam seen ñi ngi leen jëfandikoo ci wàllu sexe, ci wàllu seen awra. Te sax wax nañ ne ñoom lim boobu mooy liñ mën a jàppandeegu nii sax, waaye yaakaar nañ ne ëpp na ko, ndax xam lépp lépp dafa mel ne dafa nekk lu jafe-jafe. Waaw, ndax it xamal ne ay boroomi alal ñoo ko seq, danañ ci ñëw. Nga xam ne wax nañ ne ci atum 2012, lim bi nga xam ne ay victimes lañ woon ci wàllu commerce nit ñooñu mu doon def matoon na 2,4 millions ci ay jëmm. Ñi nga xam ne maanaa dañ leen ca këf wala siif leen wala jaay leen, ëpp nañ 80% ci ñooñi ñoo xam ne dañ leen daan jaay ci wàllum jëfandikoo seen awra. Moom nag ñi ngi ko jëkk a jàpp ci atum 2006, ci lañ ko njëkk a tuumaal ay crime yoo xam ne da ko def ci wàllu sexe contre xale yi. Ndax benn mag boo xam ne jigéen la, moom daal lañ yeggoon ci doomam. Léegi nag ci la demoon pelante ko, dégg nga, ci lañ ko téye woon moom Epstein moomu. Gannaaw ba bàyyiwaat nañ ko 2018, après lañ ko téyewaat ci 2019. Kon 2006 téye woon nañ ko, waaye gannaaw 2008 ñu bàyyi ko, ba ci 2019 lañ ko téyewaat. Ci même loolu lañ ko téyewaate. Waaw, parce que borom alal yi dañuy am link, dañuy am doole.
Wala li waa ji doon wax naan bu diw daanoo, lu avocat ba doon wax, nee na bu Farba daanoo ñu bëri danañ daanoo. Voilà, parce que borom alal noonu la. Waaw, da ngay bëri link, daanaka ku ne mën naa taq ci say mbir. Nit mën naa set sax te du tee taq daal. Léegi nag ci atum 2019 boobu ci la faatoo moom Epstein mii ñuy wax, ñuy waxtaane mbiram. Danañ waxtaan léegi kon lan moo indi mbir yi léegi. Te moom mi ngi faatu woon maanaam, wala mi ngi dee woon sax moom. Ay kii moom yaakaar naa seeni tur jërut, seeni kii jërut rafetal naan ay faatoog ay noppalu. Yaa neen Yàlla lakk kay. Ba mu alko, mi ngi alko 2019, mais 2019 la alko, la dee. Parce que biñ ko tuumaalee 2019 noonu ba tëj ko ci kaso bi, moom dafa nekkoon ci cellule bi mu nekkoon, moom kese fa nekkoon, dañ ko beroon daal. Moom nekkutoon di jaxasoo yeneen prisonniers yi, parce que comme ni nga ko xamee rek ci borom alal yi ak ñu siiw ñi, bu ñu leen tëjee teewul ñoom, voilà, mën nañoo nekk foo xam ne spécial lay doon. Léegi nag dañuy wax ne ci waxtu 6h30 ci suba, ci centre boobu mu nekkoon, ñu tëjoon ko fa ca New York, dañ ko fekk ci wetu lalam, mu daal di pendre wu, daal di dee. Parce que dañ ko tuumaaloon ci wàllu it loolu ñu wax noonu yi mooy ak tijaarul jinsi, commerce la doon def daal ci wàllu sexe. Gannaaw bi xoraas yi ñëwee, muy ñi nga xam ne garde kaso bi, gis ne daal waa ji, dégg nga maam, dafa xaru daal, dafa xaru. Waaw, takk gum ci baat bi, daal di yeew, daal di kii, xaru. Léegi nag ci lañ ko jëlee yóbbu ko ci benn mustasfa, benn hôpital boo xam ne mi ngi nekkoon foofu ci New York. Waaye loola mi ngi am 6h30, 6h39 ñu daal di déclarer ni daal waaj dee na. Gis nga xam ne 30, maanaam 9 minutes après, waaw, ci lañ déclaré ne waa ji moom dee na. Te mi ngi jóge ci hôpital bi 6h30, 6h39 moom ñu déclaré ne dee na ci même suba gi. Léegi nag tuumaal nañ ci médecin, am ñoo xam ne dañ ko tuumaal, maanaa nu mu tudd, waa kaso ba, am sax ñu dem ba ca gouvernement bi. Siiwoon na ci jamono boobu, nee na ñu doon bind ñoom américains yi, ci lenn ci américains yi ñu àndoon ak moom, daan def ay doxu ñaxtu di bind ne Epstein rëyut boppam, maanaam xaruwul. Ne dañuy wax Epstein lam yaqtul nafsahu, Epstein didn't kill himself. Loolu lañ daan wax, rëyut boppam. Moom liñ déclaré ne moom mooy dafa xaru ci biir kaso bi. Am na keneen koo xam ne jàpp nañ ko après it, moo xam ne da doon jëflante ak moom même chose la, moom it France da, moom it dafa xaru ci biir kaso bi ci li ñuy wax. Waaw, ndax foofu it man li ma fi commentaire mooy xëy na ñi nga xam dañuy am alal, sëñ bi dund àddina ba àddina lépp lu neex ci àddina yow mos nga ko, nga xam ne da nga dem ba doo xamati looy mën a def. Sëñ bi jël nit xale, aw yàppam dafa nooy, dégg nga, jël mis yi ba mu kii ngay dagg di lekk, loolu moo lay desee. Maa ngi dem ba ay jëfi dof ngay def, parce que yow lépp luy bànneex ci àddina yow découvrir nga ko, dañ nga ko kumpa. Léegi da ngay dem ba léegi yow ay jëfi dof ngay def, dégg nga, de naan dereet ak lekk nit ak yooyu ngay def, dégg nga, fa mu leen yóbbu mooy xaru. Waaw, yóbbu mooy xaru. Li ma mën naa am dañoo xaru, parce que da ngay dem ba àdduna moom xanaa loola naqari nga fa mën a dundati, waaye moom lu la neex moom du mënoo ko fi découvrir daal, déedéet. Léegi nag bi mu faatoo noonu, ñi ànd ak moom am na ci 16% boo xam ne ñoom dañoo wax ne moom daal dafa xaru. Ñi ànd ak moom it am na ci 45%, maanaam 45 ci téeméer boo jël ñoo xam ne dañoo wax ne moom dañ koo rey, xaruwut de, dañ koo rey. Am ci 39% boo xam ne ñoom dañoo wax ne ñoom daal xamuñ, waaw, dafa xaroo xaruwut daal, ñoom loolu xamuñ ci daal, te moom daal dee na, dee na, ndax daa xaru xaruwut nag, ñoom seen yoon nekku ci, xamuñ ci. Mais am na ci 45% yoo xam ne moom dañoo wax ne Epstein dañ ko rey. Parce que foofu it li fi nekkaat am njàngat mooy dossier yu demee nii nga xam ne yow léegi waa àdduna bi ñu siiw, am alal, am daraja, am kàddu, ñëpp a ngi ci. Buñ la ci téyee, yow ndeyu mbilli gi, boo moytuwul dañ lay saraxe de. Waaw, lay saraxe de, lay rey. Fi mu toll nii yii nii yëpp après la feeñ. Waaw, est-ce que moom bu fi nekkoon affaire bi du gën a garaaw? Affaire bi du gën a garaaw. Kon moom noonu la faatoo ci kaso bi, noonu la deewee. Mais nag bi mu deewee teewul ab dossier moom Epstein dafa continuer, ab dossier am dafa continuer. Gannaaw bi mu faatoo ba am 4 at, muy 2023, attekat bu jigéen boobu doon ko atte dafa atte ne maanaam dossier boobu mën nañ ko, nañ ko génnee daal, nañ ko wisaare, ñëpp xam li ci ne. Moo ko Ghislaine Maxwell moomu, moom daa mel ni arab bi day bind Xiliin Maxwell. Kii nag day mel day bind Ghislaine Maxwell. Maxwell daal moom leer na ma, parce que arab bi ni muy bindee ñoom ak kii ni ñuy bindee mën nañuy bokk nuñ bañ a bokk nuñ koy liire. Moom it dañ ko téye ba ci dossier yooyu, moom ci la bokk, parce que moom moo nekkoon di jàppale Epstein moom. Waaye loola faaw ñu voté ko pour mën a génnee dossier bi, ñëpp mën ci jot. Léegi nag bi ñu ko yóbbee ci député yi, maanaam ñëpp dañ koo wote, kenn nit, benn nit moo wutewut. Maanaam wote pour ñu wote bi mooy lan? Mooy nga wote pour ñu wasaare dossier bi, ñëpp gis ko, wala ñu bañ koo maanaam wasaare, maanaam ñu nëbbu ko daal, mu yem ci justice noonu rek. Waaye ñëpp a wote ne loolu dafa war a génn, ñëpp gis ko, ba mu des kenn ak nit. Moom moo opposé. Xam ne wax na ne 427 maanaa la am ci ay vote. 427 ñoo voté contre kenn, kenn rek moo voté déedéet. Ci la ministère de la justice bu Amérique daal di décider nag ñu tasaare dossier yooyu, ñu génne ko. Waaye nag walaysa kullaha, déedéet, duñ génne yëpp, par ndànk la ñuy génnee wala lenn li la ñuy génnee. Ci lañ commencé le 19 décembre bii passé, commencé génnee dara. Dossier yi mat na ñetti maanaa million, 3 millions dossier. Dégg nga, liñ ci génnee matut 20 000. Dégg nga, xam nga loolu kenn xamul nu mu toll. Daanaka mën nga ne waa àdduna bi yëpp mbaal nañ leen. Képp ko fi dégg mu siiw kay, wala mu yor xaalis wala nangam, ah, na sa xel teey ci moom. Boo ci gisee aw turam wala nga gis ci ab image am, bu mu la bett. Nga xam ne moom wax nañ ne maanaa 2000, 2000 vidéo yor na ko, lu mat 180 000, 180 000 ci ay image yor na ko. Nga xam ne ñoom dañoo wax ne du loolu lépp du Epstein kese moom moo fexe ba am ko, déedéet, daa bëri ñum jëflanteel, ñum lëkkalool ba mën a am loolu. 180 000 images ak ci ay maanaa Ay vidéo, ay maqtan wa suwar, loolu bëri na. Moo tax mu ne lam yaltaqitha Epstein wahdahu, moom kese kese loolu mënu ko. Ministère de la justice bu Amérique wax na ne lu ëpp 3 millions, dégg nga, am nañ ko ci maanaa dossier, 3 millions safha, maanaam 3 millions pages ci dossier maanaa Epstein moom, 3 millions yi pages. Xaa loolu moom téere boobu sëñ bi, ah, téere boobu moom sëñ boo ko laloon ci géej gi moom, ndox mi dana nëbb ndox mi duutu feeñ, xanaa duutu feeñ, waaw. Information boobu ma joxe woon ci ñi waxoon dañ ko rey ak dafa xaroog yooyu, daa mel dama cee juumoon. Maanaam ñi nga xam ne maanaam ñuy ànd ak moom liggéey bi la, 45% dañoo jàpp ne ñoom dañ koo rey, 16% ñoom dañoo jàpp ne dafa xaru, 39% ñoom ñoo jàpp ne ñoom ñoo maandu daal, ñoo ne ñun moom voilà xamuñ ci dara, wóoruñu daal, wóoruñu. Léegi nag dossier Epstein booy dafa mel ne bëri na kon loo xam ne feeñagu ci, kenn leeralugu ko, parce que liñ ci génnee lu tuutee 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 la, ay junni la, te li am moom ay millions la. Léegi nag le 18 juillet daa am journal bu bind Wall Street, daal ne Trump day mas naa bind, Trump, Donald Trump mas naa bind ab lettre boo xam ne mi ngi ko jëmaloon ci Epstein. Loolu war naa am 22 at ci gannaaw, 22 ans ci gannaaw, te boobu fekk na dañ doon feete anniversaire u Epstein moomu, 50eelu atam. Trump nag weddi loolee ba pare nag ne day yóbbu ca yoon sax journaliste yooyu. Waaye kon Trump mooy ki nga xam ne moom mooy ki gën a siiw, ki ñëpp xam te ñu tudd ko ci, waaw. Te it ñoom ñaar ñu amoon ay relation. Mook Trump yàgg nañoo am ay relation, bëri nañ ay relation yoo xam ne seq nañ ko. Nga xam ne Epstein moom sax nettali na ne am na tukki boo xam ne Trump jet privé am la jël, maanaam avion Epstein mii moom la jël tukkee ko. Ba mu tukki ca gannaaw la toogoon. Am na soxna sa suñ doon wax Melania, dégg nga, Melania Trump muy soxnaam soosi. Epstein wax na ne ci avion boobu la njëkk a joteeg moom, fa la njëkk a sëyee ñoom ñaar, ñoom loolu la ñu wax. Xam nga loolu relation la moom, waaw, moom ab xame la. Voilà, Trump nag nee na xamal na tante ak ñoom, amoon nañu relation nangam nangam. Voilà, après nag moom ay côté 2007 yooyu, voilà, xam lijjanti, xam nga 2003 la, xaw ma côté yooyu daal, waaw, wax ne seen relation foofu la yemoon daal. Waaye dégg nga, mooy la ma la doon junj ci commencement bi, gis nga borom alal yi moom, waaw, boo ko toppee moom ak ceen la rek, kii day téye kii, kii téye kii, kii téye kii, kii téye kii. Gis nga boo ko toppee ñoom ñëpp ngay dajal, ñëpp xamante. Kon Trump mooy ki nga xam ne moom tudd nañ ko ci tudd bu leer. Moom sax journaliste yi kii nañ ko ci, yóbbu na ci, nee na woon dana ci yóbbu ñaari journaliste ci yoon. Biñ ko ci laajee sax da ngay gis ne da ko ñàkkal fayda. Loola démocrate yi, nee na démocrate yi ñoom ñoo sulli dossier yooyu, dégg nga maam, ngir yàq, dégg nga, yu demee noonu, ñoom ñoo def loolu. Waaye nee na yooyu nekkul sax lu am solo, waaw, nekkul lu am solo. Am dane moom innahu mujarradu iftiraat kese la, waaw, ay min a'daa'il xizbi ad démocrate yi. Waaw, nee na démocrate yi ñoom ñoo def, ñoo créé loolu daal. Voilà, ay dossiers yu ñu créé la, dégg nga, nekk ay iftiraat, ay duur, ay fen, ay fen yoo xam ne ñoom ñoo ko créé, amut. Kon nga dégg ne maanaam gis nga fa ñuy orienté affaire yi yóbbu fa, waaw, fa la ñuy jëmale, waaw. Waaw, daal wedd na ko ne démocrate yi ñoo nekk foofu di ko yàqal nangam nangam. Léegi nag moom tudd nañ ko ci. Ki ñuy wax John Oliver John Oliver moom it ku siiw la, danaa teg photom noonu ñu gis ko. Moom it ca mbir ya la bokk, ku siiw la, kuñ xam, dégg nga. Ku ñu wax Marie Garland, dégg nga, Marie Garland moom it américain la. Ak ndaw soosu ma dugal noonu, moom la ñuy wax Maxwell, moom moo àndoon ak kële ci kii ya. Ki ci toppaat Elon Musk. Elon Musk moom siiw na. Elon Musk, ah, siiw na, multimilliardaire. Waaw, gis nga, faaw ñu tudd la ci dara. Ki mu indiwaat noonu Michael Jackson. Michael Jackson moom it siiw na, yenn musicien la. Gis nga li ma la doon wax ca la ma la doon junj ca musicien ya, gis nga mi ngi noonu. Hillary Clinton. Hillary Clinton moom it nekkoon na ministre foofu ci Amérique, damaa xamatul ministre lan la woon. Bill Gates, waaw, Bill Gates moom it mën, gis nga ko, multimilliardaire, tey du ca mën a ñàkk. Waaw, ñoom ñëpp tudd nañ leen ci dossier bi. Am na ci ñeneen ñu ci tudd ñoo xam ne ay nit yi kii lañ, homme d'affaires lañ, mooy rijaalu amal wa muhaamoon. Am ñoo xam ne ay ñuy yëngu ci wàllu justice, mooy ay avocat, ay avocat. Waaw, Liz Waxner indi na ko ci. Man seen tur yi moom damaa xamut, neexut a liir ci arab quoi. Toom te xaw ma toom nan, gis nga ko. Giliin boobu ñëwaat na, keneen la moom it. Dana la wax sax liggéeyam comme alaan boobu tur wala bale mu njëkk a indi, rajul amal wa rais tanfisi asaabiq li sharikati Il Brandar Daz, Il Brandaz, sharika boobu la jiite woon. Keneen ki ci topp mooy la muhaami la, soldat kii, avocat, rajulu amal wa muhsin. Tom boobu ne la homme d'affaires la. Ah, Girin boobu gis nga mu ne la mudiru sunduq taxawul, wax aminu sunduq, ay kii trésorier lañ koy xaw ma. Am na ñeneen ñu ci tudd ñoo xam ne ay nit ñu siiw lañ. Gis nga kooku mu la njëkk indil ci kaw, Leonardo mu massil, mu ne la kooku kii la. Boo ci bësoon noonu sax ci kii bi, boo duggee ci YouTube bi, boo ko bindee dana la indil photom kenn ku ne ci. Cameron Diaz moom it mu massila, mooy kii koo xam ne day def wàllu théâtre, wàllu film wala wàllu yu demee noonu. Kooku mu ci tegaat it troisième bi, moom it noonu la. Michael Jackson boo xoolee moom bi kii woon naa ko, indi woon naa photom, gis nga moo nekk sixième personne bi. Gis nga musiqi, maanaam musicien la. Ki ci topp gis nga saaxir, waaw, David Copperfield, mu ne la kooku njabarkat la. Gis nga ñoom noonu la ko toppee ba ci suuf. Gis nga ñooñu ñëpp kenn ku ne wax na li muy def. Gis nga ñoom seen liggéey njabar da ciy bokk, parce que ñoom seen société yi boo ci duggee dañ lay proposé ñett. Yow loo bëgg? Ak rafahiya. Rafahiya mooy ak noos, dund lu neex, mën nga ko am. Alal mën nga ko am. Protection mën nga ko am. Siiw mën nga ko am. Boo ci bëgg rek ñu defal la ko. Man mas naa cee taseeg benn américain boo xam ne ci Facebook bi la ma gis, def ma message, ma tontu ko, mu proposé ma yooyu, muy alal, siiw, protection, mooy li ñuy wax kaaraange. Ñeent la woon daal bu ma jumut, ñett yooyu moom jàpp naa ko. Ma ne ko ah, man kay alal naa am alal rek, bu ma amee alal moom bu soob Yàlla, bu ma bëggee siiw dinaa siiw, bu ma bëggee protection dinaa, bu àndee kàttanu Yàlla dinaa protéger. Mu ne ma ok, ci la ma envoyé benn lien, ma dugg ca, ñu laaj tontu: noo tudd, sa sant, foo dëkk, ñaataat nga am, marié nga, marié woo, noonu lañ ko toppee. Ma rempli yëpp. Waaw, dëgër fit ba bëgg de rempli yëpp.
Ma dem ba mu jeex. Léegi mu envoyé ma benn texte. Texte bi mi ngi ko def ci anglais. Mu ne ma texte bi da ngay caméra sa bopp, da ngay taal téléphone bi, nga def vidéo sa bopp, nga lire texte bi. Ma ne ko ah waaw. Léegi daal di xool texte bi, il fallait que ma lire ko ba xam ko ba pare. Mais mu gis ne texte bi, kii ñu wax Word Lucifer, dégg nga, seytaan Lucifer, maanaam daal yow da ngay jébbalu ci moom, li ñuy wax jébbalu, li ñuy ñun li ñuy def ci sëriñ si naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Texte bi loolu lay wax. Léegi dangaa war a jébbalu kon ci Word Lucifer moom mooy arab Lucifer. Ma ne ko laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Yéen sëñ bi ay. Après nag ci laa demee ci benn sama xarit bu nekkoon foofu ci daara ji, moom da daan dem université. Xam nga man dëgg la, man dama kii anglais bi, dégg nga, mën naa ko jàng, bind ko, lire wala may wax, mais xëy na sama culture booba demewut noonu. Ci laa ko laaje, mu ne ma ñii sëñ bi ay franc-maçon lañ, dégg nga, expliqué ma wax wax. Ci laa ko bàyyee. Après ma toog 2 fan mu defaat ma signe, waaye tontu ma ko ba nii, gis déggatuma ko, yàgg na. Bi ma tëddee ci même guddi gi sax, Yàlla def ma gént mel ne Yàlla daf ma ko woon, ma gis kenn garabu guy gu rëy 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 rëy, benn saaru seytaane bu mag daal di yor sees toog, ay taalibe wër ko. Mel ne mu mel ne daal li ma doon imaginer di ko xalaat, Yàlla daf ma ko won noonu ci même guddi gi. Ca laa ca waaye yooyu tey fi mu toll nii boo ci duggoon, xam nga maa ngi Sénégal, ñoom ña nga ca Amérique, mën naa am te teewul léegi boo ca duggoon ba accepté alal boobee mu la dikk, wala protection boobee mu la dikk, wala siiw googee, yooyu yëpp mën na am. Waaye nag ak njabar la de. Bis mën naa ñëw ñuy la ah, sa papa lañ soxla de, waaw, deretam lañ soxla. Waaw, nooy def? Faaw nga feex mu dee. Bu loola jàllee, bis mën naa ñëw ñuy la ah, sa yaay lañ soxla de. Bu loola jàllee, bis mën naa ñëw ñu ne la sa sœur lañ soxla. Bis mën naa ñëw ñu ne la, dégg nga maam, sa rakk lañ soxla. Bis mën naa ñëw ñu ne la sa doom lañ soxla. Bis mën naa ñëw ñu ne la ab cër ci yow lañ soxla, sab tànk wala sab loxo wala sa baaraam wala sa awra. Waaw, moo tax yenn saa ngi gis nit bu ne pël ñëpp, dégg nga, moo xam musicien la wala laneen la, ñëpp bëgg ko, di daanuy jël bëgg ko, nangam nangam. Ah, waaye saa waay am na yoo xam ne buñ la ko waxoon da nga seexlu loola ba fa seexlu yam, da nga ne lii yal na ma ci Yàlla musal. Ñoo xam ne ëpp naa xam sax nag. Waaw, ñoo xam ne sëñ bi yaa jàpp ne nekkoo ci jàmm, ñoom ñoo nekk ci jàmm, waaye boo xamoon dëgg-dëgg réalité yi, yow yaa nekk ci jàmm, yow yaa nekk ci jàmm de. Parce que kon kooku saaxir la, dégg nga, David Copperfield ne saaxirun, gis nga, jabarkat la, gis nga, teewul bokk na. Gis nga mu tegaat ci li ñuy wax saxsiyaat siyaasiya, mooy ñoo xam ne ay politiciens ya. Bill Clinton, gis nga, moom la jiital ci kaw noonu. Donald Trump, gis nga, mu def ko deuxième. Bill Clinton nee na sax moom président la woon, nekkoon na raisul amérique as-safi. Te kim ci tegaat noonu, gis nga, Donald Trump mooy mën na la mooy président Amérique nii ñuy waxe. Voilà, Hillary Clinton moom mu ma doon wax, moom gis nga moo nekkoon ministère de l'intérieur wala de l'extérieur al américain. Ali Gore indi na ko ci moom it, moom dafa nekkoon vice président. Am na saxsiyaat malikiya ñoo xam ne ci wàllu Amir Andro moom dafa nekk kenn ci famille kii bi britannique bi, famille prince bi, kii bi nu mu tudd, royal bi darwaay, dégg nga, fi ñuy wax United Kingdom. Dégg nga, gis ne prince la, amir la. Kon Ñooñ ñëpp tudd nañ leen ci dossier yi, te da ngay gis ne lu tuutee tuuti la ci lu bëree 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 bëri. Waaw, léegi xam naa foofu laa ci yem. Bu mën naa am nag ma ñëwaat ci, incha Allah, gën koo développé, ndax kii yu bëree bëri la, waaye kii bi boo ko toppee mën naa gudd lool te mën a tënku, war naa mën a tënku. Xam naa kon bu ma ci kiiwaatee lu gën a kii rek, incha Allah danañ ci ñëwaat. Ba ci kii yi sax maa ngi ko doon capturer, waaye dafa bëri dossier yi. Epstein files mu indi mooy dossier Epstein, mu indi phase numéro 1. Phase numéro 1, kii bi mu ci njëkk a indi rek dane: "The following 10 files are in this category out of 10 totals." Nga xam ne bii mu la njëkk a indi rek, maanaam dossier bii rek nee na maanaa 10 dossier mi ngi ci biiram, dégg nga. Après dossier bi mu njëkk a indi mat na 20 pages.